8 waxtu jot na fii ci Jaxaay TV. Mbokk yi, bisimila ci xibaar yi. Ñu doore ko ak mairie société Abdou Aziz Sy Dabakh. Am na nag 21 at ci suuf, 14 septembre 97 ba 14 septembre 2018. Tey jii nag daanaka ñuy màggal génnu àdduna jëmm jooju nga xamante ni daanaka Sénégal ñëpp ràññee woon nañ ko ci def lu baax, moom Abdou Aziz Sy. Reportage Amadou Goudiaby. 11 at ginnaaw bi fi bàyyeekoo, maam Abdou Aziz Sy, ñu gën koo xam ci Dabakh, jëmm ju tedd jooju tey Sénégal yëpp di ko jooy ak i diaspora bi ci jëfam yu baax yu mu daan def. Tey Sénégal ñàkk na jëmm joo xamante ni daanaka sax ñort nañ ni du ko amaat. Maam Abdou Aziz Sy, saa su Sénégal musa nekk ci guuta, danga ko daan dégg mu yëkkati kàddoom gu tedd googu, bu ko defee lépp delluwaat ci suuf. Ñu ñaan Yàlla suuf oyof ci kawam, ñu ñaan Yàlla tamit Yàlla tas ci barkeem. Abdou Aziz Sy Dabakh, jëmm ju tedd ju Sénégal dootul fàtte. Ñi xeex jëm ci cybercriminalité, Oumar Ousmane Sy nag moo ko jiite. Ñoom nag teg nañ loxo daanaka juróomi sambabo yoo xamante ni dañu yëngu ci wàllu cybercriminalité, di mbubboo WhatsApp ak it Facebook ngir jéem a arnaquer ay doomu aadama. Wax jëm ci politique ba léegi, réconciliation, maanaam jubóo bi dox ci diggante maître Madické Niang ak maître Abdoulaye Wade. Ginnaaw nag kàddu yu ñagas ñu doon jokkalante ñoom ñaar nag, jamono ji daanaka ndox mu sedd am na seen diggante, njort nañu jubóo am na ci ñaari responsable politique yooyu de. Ci question mairie bu Dakar, Khalifa Sall nag ginnaaw ba mu nekkulee mairie bu Dakar, waa APR, PS ak AFP, maanaam Benno Bokk Yaakaar, kenn ku ci nekk da ngaa bëgg indi sa mbër ngir mu jiite boobule mairie bu Dakar. Wax jëm ci parrainage. Parrainage nag jamono ji PUR waxatul ay waxam. Li ko waral nag mooy lañ koy laaj ay signataire, motal na ko ba mat sëkk. Loolu seen njiit xamle di professeur Issa Sall. Wax jëm ci présidentielle bu 2019, daanaka mbër yëpp ñoo ngi fësal seeni programme. Ousmane Sonko nag ca la bokk. Moom nag livre bi mu duppee livre la solution. Solution nag maanaam dafa indi ay coppiteef ngir Sénégal am beneen xar kanam ci wàllu politique, économie ak social. Lu dëxëñ ca boobule livre fësal na ko présenté ci jamono yi di ñëw, incha Allah. Wax leneen ci wàllu sport. Sport nag, mondial basket 2018 ak Lions yi war a jongante di 12 Lion. Cheikh Sarr di seen coach publié na ko, waaye li ci gën a fees mooy ndey seen bokku ca. Addu jëm ci sport ba léegi, Aliou Cissé yokk nañ contrat am. Contrat bi nag daanaka day durer ba 2021. Fédération sénégalaise de football moo fédéli confiance mu am ci Aliou Cissé. Rubrique bi nga doon xaar ñëw na di Actu Jaxaay. Actu Jaxaay nag tey dafa yëngu ci wàllu sport ba léegi, préparation nawetaan. Doxantu nañ ba ASC Jamal nekk fële ci 11B. ASC Jamal nag wax nañ ci état d'esprit joueurs yi ak i nag seen ay objectif ni préparation bi yëpp dañ koy dëxëñ ci boobu rubrique tudd Actu Jaxaay. Reportage El Hadji Amadou Lo.
Zone 11 bu Rufisque, samedi la ñuy door seen nawetaan. Premier match dina door ci diggante ASC Jamal ak ASC Lakale. ASC Jamal ñoom xamal nañu ni que dara du yomb. Cheikh Sarr moom wax na ci kàddu joueur yi.
Waaw, ñun moom suñu état d'esprit bi fu mu toll nii moom lépp c'est quoi. Waaw, gars yi xam nga ñëpp a si forme instant bi quoi. Instant bi daf ñu lu xaar ginnaaw suba incha Allah ñu dem stade jouer ak ASC Lakale, dóor ko lu bëri, xam nga ñëwaat ko ñëwaat liggéey bi quoi.
Waa ASC Jamal xamal nañu ni ren seen bëgg-bëgg mooy génn seen poule.
Loolu moom xam nga kenn du si werante quoi. Xam ASC Jamal, xam Père Thiam, xam ne moom physique moom su ñun la fekk baax quoi. Ñun ASC Lakale li mu liggéey ñun loolu concerné wuñ quoi. Ñun li ñu liggéey ñun lañ gëm, ñun loolu lañ def ñun, te ñun gëm nañu ASC Lakale ñun ñoo gën a.
Ko seen xarit El Hadji Ahmadou Lo mooy doon defal seen reportage pour la radio télévision JT.